Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di dalal sunu gan yi, macha Allah, di ci jiital kilifa gu baax, ku fonk kàddoom, ku gore, ñu koy wax Ousseynou Diouf. Tàccu leen ko, macha Allah. Dinañ ñëwaat ci moom, di ci teg ki nga xam ni moo tax ñu xam Ousseynou Diouf nag, muy Roqee, soxna Roqee Bari. Bu kooku jàllee, ñu ciy teg Gabi mi nga xam ni tamit moom laa xam, Roqee présenté ma ko, Djibril Sarr. Di ci teg jigéenu Ousseynou Diouf bee, madame Sidibé. Ñu ngi leen di wax soyez les bienvenus à Kawsara, ak Ablaye Aw, monsieur Aw, ak délégation bi ñuy àndal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci seen action ak seen taxawaay, macha Allah. Tey nag programme bi ni mu demee nii, buggee wuñu ko woon nii. Bu ñu soyoon, bu ngeen ñëwee da ngeen di fekk fi yëpp fees, mais tey xew-xew jamono moo xew ci suñu koñ, di xew fépp nag. Surtout c'est maam Cheikh Ibrahima Fall moo wàcc fii liggéey ci ginnaaw kër gi. Daanaka ñëpp kenn ñemewut a sax feeñ, kenn ñemewut a feeñ feneen fu dul foofu. Nekkoon rek mu ñaaw, waaye sañu sant Yàlla rek, ndax dañ ñaan woote muy fees. Tey bu Yàlla ñëwee indi leneen, dañuy sant, dañuy sant di ko nangu, di leen wax ni rek bëggee wuñu ko woon nii. Bu ñu soñoon, bu ngeen ñëwee da ngeen fi fekk lu kawe seen njort, mais loolu la Yàlla dogal. Comme que ay jurit lañu, nangu nan ko. Ousseynou, ñu ngi lay sargal, di la wax ni tey jii lii ñu gis bariwul ñu koy gis ñun waa Kawsara, bariwul lu ñu koy gis ñun waa Kawsara, ndaxte ku ne jaar nga fi, ku ne jaar nga fi, muy beneen mbooloo, muy mbooloo mi ñu àndal, ku ne jaar nga fi. Mais tey la ñu doog a dajee koo xam ni lim ñu wax def na ko, honoré na parolam, macha Allah, macha Allah. Yàlla boo ragal dara, Ousseynou, loo mën ren Yàlla nga mën lu ko raw, ndax gor moom bu amut bu ka amul tul kàddu dara desutu ci moom. Ndax da nga fee ñëw, Roqee Bari indi la fi, ñu waxtaan, nga wax ma waxi gor, ma déggee ko ak noppi gor. Tey nga ñëw, la nga doon wax nga jëmmal ko, taxawal ko. Xëy na man li ma doon wax man moom laa deful, wante yow li nga wax def nga ko, ndax dama ne woon boo ñëwee dinaa la mobiliser, waaye yow li nga wax def nga ko. Man mii man maa deful li ma wax. Kon man ñeme naa ki may àndal, macha Allah, ñeme naa ki may àndal, ndaxte taaliba Cheikh na Tidiane nii rek la mën a mel. Taaliba Cheikh na Tidiane yi boo ko gisee rek tànneef la, macha Allah. Ñu ngi kontaan ci acte bii nga defal les femmes de Kawsara, les femmes agro de Kawsara, macha Allah. Ay jàmbaare ngi nii, ñu nangoo liggéey. Sama kër gi rek mooy seen siège, matériel yëpp ngi fi. Boo yéegee kaw terrasse, lii ñuy weere cere yeeg mbana yeeg fourneau yeeg lépp nga fa. Mais depuis corona ba nëgëni dañoo amee chute. Depuis corona ba liggéeyuñu, ñu ngi toog. Nawetu daaw lañ doon ñett ñetti, ñu liggéey ba pare, tasaaroo, ngelaw ñëw ak taw yàq lépp, valeur bi li ñu amoon lépp lépp mu yàq. Boobu ba nëgëni dañoo toog di ñett ñetti. Yàlla ndekete mu ngi ñu dencal, mu ngi ñuy wommatal ku mel ni Ousseynou Diouf, ndax kuy liggéey ci sànqal, di defar cere, di transformer maïs, di defar ñebbe ak yeneen ak yeneen, buñ la indilee moulin à mil, am nga liggéeyukaay. Kon nag macha Allah, yéen na ngeen doon góorgóorloo, doon ko liggéeyee te amu leen woon benn matériel, di yenu di dem ba tëli ba. Tey nag Ousseynou Diouf, yàlla na Yàlla dëgëral la, indil na leen, yombalal na leen seen liggéey, indil leen ko ba seeni buntu kër. Kon nag ngeen gën a jàpp, ngeen gën a góorgóorlu ba bu ëllëgee bu ñëwee fekk fi leneen loo xam ni moom mayu leen ko. Bu déwénee bu fi ñëwee na fekk beneen moulin à mil boo xam ni yéen a ko ñafe teg ko fi muy ndamam, ndax da leen a jàppale, wan leen yoon bi rek. Nañu góorgóorlu, lu ñu góorgóorlu woon nanu koy yokk, ndaxte taalibe Cheikh bi de moom def na paaram ci contrat bi. Contrat bi ñuy waxante woon def na wàllam, ñun ñoo defagu suñu wàllam. Ousseynou, ñu ngi lay wax ni Ñun de ay mbooloo mi ay mag la, ay mag lañu, mais ay ñu ñàkk caaxaan lañu. Incha Allahu dinañu ànd ak yow guddi, dinañ ànd ak yow bëccëg, bu naajee dinañ ànd ak yow, bu tawee dinañ ànd ak yow. Ndax ku la may ay bët fa ko neex war nga faa mën a xool. Ndax boobaak léegi ñu ngi ànd ak ay nit, waaye amuñu ci ndam bii ñu am tey. Yow bañ la xamee léegi motagul weer Diouf, waaye ndam rek lañ ci gis, parce que ndam mënta weesu lii, ndam mënta weesu lii. Damay yemale fi sama kàddu, ndax tey wax dëgg Yàlla tey suñu xol yi neexul, ndax dëj bee ku fa jege rek jooy dong nga fa yendoo, suñuy xol neexul. Ñu yemale fi suñu kàddu di leen wax ni ah kontaan naa de, mënta weesu kontaan nañu. Ñun waa Kawsara kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla loo mën ren Yàlla ngoo mën déwén ci baax na seen barke Seex na Tijaani mi ñu yaakaar.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, di leen dalal bu baax, di kontaan ci yéen. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Ousseynou, ñu ngi lay dalal, yaa ñi nga àndal ñëpp, ñu ngi leen di dalal jàmm. Kontaan nañ ci yéen, ndax comme ni ko madame Dia waxee rek, ku nekk jaar na fi, waaye li ngeen def moom gisaguñ kenn ko ko fi def. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ànd ak yéen rek. Damaa mënut a waxee ci mbooloo lu bari nag, waaye sant nañ bu baax a baax. Waa Kawsara moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, ñu ngi nii toog ñëpp, mag ak ndaw ñëpp a ngi toog, liggéey rek leen tax a jóg, ay liggéeykat lañu, dañuy dóor waar foo leen fekk moom ay bañkat lañu, ñëpp ay liggéey, kenn toogul, ku ne yaa ngi góorgóorlu di jéem a liggéey. Kon nag ah yeneen Yàlla jàppale, yeneen Yàlla jàppale ñu ñëpp. Ñu ngi sant di gërëm soxna si yow, xàmmee naa la man na faal, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ngeen tàmbalee leen ko suñu borom eggale. Di sant madame Dia bu baax a baax, ndax madame Dia moom jàpp na ci bu baax a baax. Kawsara la juddoo, macha Allah, fi la màggee, waaye fu mu toll rek mi ngi def lu suqali Kawsara, mi ngi ñuy jàppale bu baax, te bu ko neexee loolu yëpp du ko ci fekk. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fépp fu mu bëgg a àgg moom it yal na ko suñu borom eggale. Mbooloo mi yal na Yàlla eggale fi ñu bëgg a àgg, ñun ñëpp yal na Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu jullit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, ñoo ngi balu ñëpp ak leen jéggal, yal na Yàlla boole jéggal. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ni kontaan naa, ndax li tax ma kontaan, Jaya Thiam dama ko présenté Ousseynou Diouf, mu wax ak man waxi gor. Ousseynou Diouf tamit wax ak Jaya Thiam waxi gor, def lépp lu mu waxoon ak moom rek def na ko. Ousseynou Diouf dafa social, bu àndee ak Macky Sall dafa social, su ànd ak Macky Sall dafa social. Ousseynou Diouf dimbali néew di doole yi rek moo ko tax di jóg, ak seen genre yi yéen ñi ngeen xam ni da ngeen di yëngu ci développement te amu leen moyens yi ngeen xam ne moom ngeen war a yëngoo ci li ngeen xam ne moom ngeen jàng ba mu bënn. Ousseynou Diouf a ngi ci hôpital yi, Ousseynou Diouf a ngi ci poste de santé yi, Ousseynou Diouf a ngi ci jàkka yi, Ousseynou Diouf a ngi ci maladie, Ousseynou Diouf a ngi ci dëj yi. Yàlla na la Yàlla fay Diouf. Ni nga ma sagale fii ci Kawsara, ma wax ak yow nga teg ma ci côté zone nord bi ma di ci liggéey, te depuis ba ma commencé ànd ak yow di liggéey ba tey mosuma cee gis ngaañ.
Asalaamaaleykum waa Kawsara, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaale ki nga xamante ni moo fi wàññeeku tey. Ñuy bokk ak yéen naqar bi, di wax ne Yàlla na ko suñu borom teeru ci àjjana gën a kawe. Di jégalu baax xaar bi ngeen toog dañu xaar, nekkoon ci yeneen i programme rek. Di remercier bu baax ki nga xamante ni moo ji Rokhaya Bari ak Soxna Jaya ci li nga xamante ni def nañ ko, xeebuñu ko, parce que aussi lii naqar la. Xam nañu bu baax que ni fi ngeen teg président Ousseynou tey, bu dul woon lii am tey fii day fees dell, loolu leer nañu. Ndax Rokhaya mii kat xam nañ ko bu baax, ba ñu commencé ànd ak moom ba tey amuñu dara lu ñu naqari ci moom. Mi ngi jàppale président Ousseynou ci li mu mën. Di wax nag ne lii du gulet ci ñun, xëy na yéen gan ngeen, lii teer si seen loxo, te incha Allahu rabbi leneen ak leneen dina ñëw. Ndax moom lii du tey la ko commencé, ñun miin nañ ko comme ni ma ko waxee rek. Ndax tey lii ma bu lii leen li mu leen defal nii rek, man mii di wax ak yéen, bi may tàmbali nii laa commencé woon ak moom, ba tey jii Yàlla def ma may responsable ci biir fi mu nekk. Di leen wax ni leen jàpp leen taw a bàyyi, ndax gor a ngi nii. Ñun bi nga xamante ni créé nañu réseau des femmes de développement de Thiès, te ki nga xamante ni mooy soxna Mati Ndiaye Jenn nekk présidente bi jiite ko, Ousseynou tax na tey jii bépp gox fii ci Thiès benn jigéen toogatul di nelaw. Nii lay defal jigéen ñëpp, nii lay defal bépp jigéen boo xamante ni Yaa ngi nekk ci développement di ci yëngu, ndax moom politique am yëpp politique de développement. Comme ni ko soxna Rokhaya waxee rek, amul benn ndombo tànk, waaye nag mi ngi jël dooleem di ko bokk ak askan bi. Li mu def nii tax tey jii amaana ñun ñoo ko nii am na loo xam ne boo koy def day feeñ aussi, parce que dafa am foo xamante ni il faut que aussi nit ñi di ko gis. Mais moom léppam suturaam, léppam sutura. Kon nag jàppaleen taw bàyyi, defal na leen lii. Li mu soxla ci yéen au retour mooy ngeen jàppale ko, ndax moom ku ko gis xam ne ku bëgg président Macky Sall la. Ndax président kat dafa liggéey nag, dafa laaj nag tey jii nit ñi gëstu xool tey li mu leen defal. Ndax ku mel ne Ousseynou Diouf mi, buñ ko amoon ci Thiès, beneen bu ngeen ko amoon rek, benn jigéen dootul tëdd di nelaw si biir këram fii Thiès. Nii muy defee ak jigéen ñi tam, nii lay defee xale yi ci biir Thiès. Donc kii ku jar a jàppale la. Yéen waa Kawsara, man de bis ni ki tey fas yéene naa ànd ak yéen ci liggéey bi nga xamante ni Rokhaya ak Guèye mii ànd na ci ak président mi, ñu topp seen ginnaaw. Lu mu laaj rek dinañ ko ci def. Mu nekk nit koo xam ne aussi tëjul ay buntam. Jaya xam na ci dara, Rokhaya xam na ci dara. Ku ko woo dina la jël, ku ko woo rek dina la jël téléphone. Te lépp loo xamante ne aajo na ci développement ak social, moom ubbil na ñëpp buntam. Wax ji nag du mën a sori ndax dafa xaw a guddi, mais vraiment maa ngi kontaan ci tuuru jigéenu Ousseynou Diouf yëpp, di leen ñaanal Yàlla. Yéen waa Kawsara, machine yi balaa ñu fiy dellu si déwén, waxuma la ñaar, waaye Yàlla na doon ñett ba ñeent, ba ngeen am seen unité de transformation yëpp. Te loolu mën naa ne nag, ndax bu ngeen ko jàppale, incha Allahu rabbi, du ngeen ko rëccu nag. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taaxi kaw, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, ñu ngi ci fekk ñëpp. Di tàmbale ci nuyoo bi la présidente Olimata, di nuyu Jaya Thiam mi ñu fi dalal, di nuyu Soxna Rokhaya Bari, di nuyu mbokki taaxi kaw yëpp. Di tàmbali sumay kàddu ci ji leen jaal mbokk mi fi jóge, mu di setu Cheikh Ibra Fall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare ajana te baal ko ay bàkkaaram. Dégg naa léegi ci seen kàddu ngeen ne mobilisation bi mënoon naa ëpp lii. Loolu boo leen ma ko waxee, ma gëm ko, ndax ki ma booleeg yéen du nitu caaxaankat, mu di lan Rokhaya Bari. Waaye may wax ne mbooloo mu yaatu te gëmuñu dara, mbooloo mu tuuti te ànd ak Pastef te ànd ak gëm-gëm moo ma ko gënal. Moo tax li ma fi fekk xeebuma ko. Li ma fi gis, gis naa ne ay magum jëm yu responsable, ay kilifa laa fi fekk, ay jigéen laa fi fekk, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kër yi, ay jàmbaar laa fi fekk, te man ñooñu laa bëgg di jëflanteel. Bi ma Rokhaya booleeg soxna Caam Jaaya, ñu toog waxtaan, ma koy sant bu baax nag, ndax nag bëri na politicien li muy dem ci bërëb responsable ba ay waxi boppam la koy wax wala ay intérêt boppam. Waaye moom de bi ñuy waxtaanee dana ma ñun de dañoo yor mbootaay jigéen nga xam ne ay jàmbaar lañu. Suñu soxla mooy moulin à mil, te ku ñu ci jàppale ñu jël. Kooku nag yaakaar naa waxuma ay intérêt boppam, waaye intérêt mbooloo mi la ma wax. Ma di leen koy seedeel ba ngeen xam ne am ngeen njiit bu mot njiit. Bi mu waxtaanee loolu, bi ñu waxtaanee, Yàlla mi dara teewul, fekke itam lim ma ñaan mu nekk ci suñuy loxo, ñu ne ko ci kàttanu Yàlla dañ fi dellusiwaat indi leen moulin à mil, ngeen di mën a continuer seeni activité. Loolu nag bu fekkee def nañ ko, c'est parce que dañoo xam ne képp ku jàppale jigéen, jàppale nga boroom kër yi, ndax jigéen ñee yor kër yi, jigéen ñee xëy di dang-dangi di wuti dépense, jigéen ñee xëy di nekk ci lu ne ngir lan seen njaboot ba ñu tumuranke. Loolu nag ñun dafa nekk politique de développement ba nga xam ne ñun dafa nekk sunu credo. Lépp fépp fu ñuy jëm ak lépp lu ñuy def, loolu lañ ciy jiital. Xooluñu ngeen ànd ak ñun wala ngeen ñàkk ànd ak ñun, dañoo bokk ak yéen ci Thiès gi ñu bokk, ñu nekk ay responsable politique, nekk ay ndawi Thiès. Kon nag lépp luy action de développement wala luy action sociale ñu war ci mën a dugal suñu loxo ngir jàppale askanu Thiès, dañ koy def. Looloo tax ma ànd ak madame Sidibé mii mi nga xam ne tey mu bokk na ci réseau des femmes de développement bi nga xam ne sosoon nañ ko, Ñu nekk samay jigéen yi ma gën a jege, mook Mati Ndiaye Diène, di doxal ci wàllu développement. Li ci des nag moom mooy bu politique jotee dañuy politique. Ñun nag na bu ñu fi ñu nekk, ki ñu àndal mooy le président de la République, président Macky Sall. Bien avant 2012 ba tey jii nii xaddiwuñu, tey lañ gën a jàpp. Mu wooñu ci élection législative yi nga xam ne tey jii nii soxla na ci ndam, ndam lu am solo te bu amul benn werante, te yaakaaruñ ko ginnaaw Yàlla ju dul yéen. Bu ñu waxtaanee ak yéen ba itam, li ma leen di dénk moo di yéen ñi fi toog, ku ci dem sa kër am sa doom wala sa jarbaat wala sa rakk ba nga xam ne tey moo ngi doog a am 20 at wala 18 jëm 9, 18 ans, 19 ans, ñi ñuy wax les primo votants, xale yu ndaw yi te seen xam-xam màcciwul ci àdduna, te ñoom souvent ñoom la ñuy nax naan leen ci réseaux sociaux yi, naan leen voté leen kii, voté, te ñi leen di nax pour ñu voté leen amul luñ leen benn njëriñ. Bu seen waajur soxlaa duñ leen amal benn njëriñ, ñoom seen bopp bu ñu soxlaa duñ leen amal benn njëriñ. Kon nag dimbal booy jàppale, jàppaleel ki nga xam ne tey jii nii au moins booy gëstoo gis ko, wala boog boo yóbbantee ay mbëbët ci moom mu mun cee jot. Moo tax dañ leen koy ñaan ngeen waxtaan ak xale yi. Xam nañ ne bu dee yéen magum jëm yi, xam ngeen fi seen intérêt nekk, xam ngeen lii seen njëriñ ji ngeen ko def. Waaye xale ya ca biir kër ga ak alaaji yi nga xam ne yéen a leen di neexal seen biir kër, kooku dama leen di yóbbante itam mission boobu yéen laa koy dénk, yéen jigéen ñi. Na alaaji voté, votel Macky Sall. Alaaji bu ci bañ a voté Macky Sall rek ngeen lànk bu kër gi neex. Te loolu boo leen ko defee rek, incha Allah rabi dinañ voté. Kooku moom mission boobu yéen laa koy dénk. Vraiment di kontaan naat lool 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 ci ñëw fii. Comme ni ma leen ko waxee, man mbooloo bu néew te gëm moom ma gënal mbooloo bu yaatu te gëmuñu dara. Te incha Allahu rabbi xam naa ne ay gor laa ko seqal. Man loolu xam naa ko. Moo tax li madame Sidibé wax léegi, ah lii rek yéen la rek, nañ leen ànd rek, ndax dama di gor ga nga xam ne bugguma di sax di dige. Buñ ma waxee rek dama naan Yàlla baax na, bu fa nekkee après ñu ñëw réaliser comme niñ ko defee nii. Waaye nañ leen ànd rek te Yàlla rek a tax. Incha Allahu rabbi dañ dem ba seen mouvement, seen groupement bii ñu koy cité ci groupement yi gën ci biir Thiès ci kàttanu Yàlla. Waaw, di kontaan lool, di sant bu baax ñi ma ànd, délégation bi ma àndal. Vraiment kàddu yi du mën a gudd, ndax comme ni ngeen ko waxee, da ngeen a nekk ci naqar. Àdduna moo demee noonu, loolu la sunu borom bindee àdduna. Kon moo tax defuñu benn mumbaay, defuñu benn xumbute, ñu nangu loolu, ndax fépp lay dugg, fépp lay dal. Waaw, ñu nangu, dañuy nangu loolu, loolu la Yàlla dogal. Di leen wax nag liggéey bi day continuer bis mi ko tey, incha Allahu rabbi, ñu jokkalante, di demalante, di dikkalante ba li ñu bëgg suñu Thiès gi, incha Allahu rabbi, Yàlla defal ñu ko te président de la République am ndam lu sedd xol bu amul benn werante, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.